Jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy Mbig TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ci Àdduna. Ci Àdduna nag, saa boo leen ko déggee rek, ngeen xam ne àdduna ci boppam waneeti na boppam ci ay mbir yu doy waar te yéeme lool. Mbir yooyu nag, li tax mu doy waar te yéeme lool, day àdduna ni ko suñu borom bindee, dina dem ay kër yoo xamee ni ay gàllankoor képp lay am seen biir. Ndax boroom kër ngi nii wala tamit góor a ngi nii boo xamee ni daanaka ay jafe-jafe yi metti rek la nekk. Dem na sax ba ay rakkam ak i mbokki boppam génne ko kër gi nga xamee ni baayam ci boppam moom moo ko moom, waaye tamit moom ak njabootam ñoo fa nekkoon. Nan la histoire boobu demee? Li tax histoire bi yéeme lool te doy waar, ndax kii moom ak seen waa kër ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla ne ko wërsëgaloon ko xaalis bu baree bari, mu am ko ginnaaw bi mu jógee bitim réew, ñëw àggali kër baayam nag, daldi fa dëkk moom njabootam, yor ay rakkam yépp, uuf leen. Bi mu leen uufee nag, uuf bu rafet boo xam ne dara mësta ñaaw, waaye nag suñu borom dogal mësta am ak soxnaam doom. Yàlla mayu ko bant ci soxna si nga xam ne moom la takk. Ay doomi rakkam, ay doomi magam képp lana koy jox, mu di leen na doomoo, ñii di ko bàyyoo. Bi suñu borom dogalee loolu nekk, mu nekk ci loolu ni mu ko waxee pendant 9 at. Yàlla dogal nag ay rakkam yépp nag mujj nag jël soxna. Bi ay rakkam nag jëlee soxna nag, ca la mbir moo tàmbalee nag di indi xeetum ñaawteef. Ginnaaw nee na ba mu tabaxee kër ga, takk jabar, Yàlla mayu ko doom. Doom boobu ko Yàlla xañ nag indi na gàllankoor ci diggante moom ak ay rakkam yi bokkal ndey ak baay. Yan jafe-jafe la indi moom ak rakkam yi mbokk ndey ak baay? Ndax dem na ba doomi rakkam yi buñ defee lu dul jaaduwul, mu dal seen kaw, duma leen. Ay rakkam mujj nag tong ko histoire, tong ko xeex, xamal ko daal ni suñu doom daal bëggatuñu daal sa loxo di ko laal. Nee na ma yaakaar ni foofu la nattu bi yem, ndekk nattu bi dafay gën a dem ba jéggi foofu dayoo. Ndax dem na moom ci boppam ne waa kër ga ci boppam dem na ba ñuy xas jabaram bi nan ko: sa borom kër mëntu am doom, dafa ngemboo galaas, boo fi nekkee ba yondu ba ngoon da nga fi yàq suñu dundu kese, lekk naan daal moo la fi bàyyi, waaye yow xam nga ne mënoo fee am doom. Wax jooju nag dem ba tiis lool soxna si, mu wax ko waa ji. Nee na ma: Daawuda, ma ne ko naam. Mu ne ma jour bi ma sama soxna njëkk a wax ne ma samay rakk yu jigéen ak yu góor ak seeni soxna ñoo koy wax baat yu ñaaw yooyu, nee na daf ma bett lool ak fi ma jaar ak ñoom. Waaye nag yaakaar na ni looloo gën a sedd ci wax bu ñaaw boo xamee ni ay mbokkam, ay rakkam dañ ko koy wax. Waaye nag wax bi gën a ñaaw mu ngi ñëw ci kanam. Ndax keroog bi nga xamee ni soxnaam dem na ba wax jooju naqari ko, nee na soxna si xëy suba ne ko daal faw ma delloo suñu biir kër, ndax xas yi may xas yi ñu may xas ak gàcc yi ñu may teg, mënuma ko dékku mukk ci kaw suuf. Li ma gis daal mooy foofu ma dem. Nee na Daawuda, keroog bi ma woowee sama waa kër yépp, muy samay rakk yu jigéen ak yu góor, wax leen boobu baat bu ñaaw, nee na keroog googu la sama àdduna yépp tukki. Keroog la ay rakkam xamal na ko ne kër gii de moomu loo ko bàyyee ko moom, la nga fi jotoon tabax nag danga ko fee par perte. Sa jabar ji nag daanaka moo tas kër gi, ndax amu fi doom, toog fi daal day yàq kër gi rek. Ndekk leen bëggoon mooy génne rakku jabaru waa ji pour waa ji mën a das bitim réew, toog fa bañ ñëwati ci dëkk bi mukk, ñu séddoo li nga xam ne mooy appartement yi nga xamee ni moom la fa waa ji amee woon, muy appartement privé. Xoolal ma jooju la jëf ju ñaaw joo xamee ni nit ñam bokkal ndey ak baay ñu ngi koy teg ci kaw seen mag bu góor boobu. Moo yor kër ga di moodu moodu, takk jabar, Yàlla may ko doom, ñu jël loolu def ko muy xas bu ñaaw di ko xase.
Dem ba bëggee génnee soxnaam, ndax ñu ngi ko naan da nga occupé fii appartement, da nga fi occupé salle ak i néeg te amoo fi doom. Yàgg bi nga fi yàgg ne intérêt képp moo la fi bàyyi, mooy suñu alal mag bi nga xam ne moom nga bëgg a jëfandikoo, alal boobu daal du nangu nga di ko jëfandikoo. Di ko tafantoo ay baat ba ndaw soosu mujj tas sëyam, mujj dem. Jëkkëram nag tey jii muy moodu moodu nekk ca Hollande, woote fi wax fi baat bu rëy, wax ne moom depuis 4 at a ngi nii yoo xam ne tànkam teguwul Sénégal, waaye ne ma ngay sàkk pexe moom ngir tàggaloo ki mbokkam faw ilaa yawmi diin abadan, ndax fi ñaaw fi ñu jaare ak moom. Loolu nag doon lu tiis lool ak a doy waar tamit lool. Kon yaakaar naa ni àdduna ba léegi mu ngi metti, dañuy wax ba sonn rek, waaye ñiy bon ba léegi ñu ngay bon. Xam nga ne lii ñaaw na te metti na lool, metti na lool, ñaaw na te metti na lool. Ginnaaw nag dañ dëgganteeg moom mu wax ñi la kaddu, ña ngi koy soññ lool nag, ndeysaan, ne ko daal faw rek nga muñ, ndax sénégalais ni mel, nit ku ñuul la ni mel ci xeetu ñaawteef. Boo koy wax sax sa xol ni jeex. Xanaa rek di yemale yooyu kaddu ngir kenn ku ne ci yéen mën ci jël ay njëriñ, xam ne doom Yàlla ko joxe. Ku ne sëy na te bëgg am doom, Yàlla xañ na ko, kon doom Yàlla koy joxe. Kon ni ma ko yàgg waxee rek, xibaar yi du xaste, du uñu sutura, du werante, waaye day layante biir. Ni ma ko yàgg waxee, abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi doon na tamit seen ndimbal, doon suñu ndimbal. Woote bi ngeen di woote ci numéro bi ci nekk ci bande l'écran bi moom mooy seen numéro. Saa boon ci wootee rek di ngeen ñu mën a jot. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy Mbig TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy ci àdduna. Ci àdduna nag, saa boo leen ko déggee rek ngeen xam ne àdduna ci boppam waneeti na boppam ci ay mbir yu doy waar te yéeme lool. Mbir yooyu nag li tax mu doy waar te yéeme lool, day àdduna ni ko suñu borom bindee, dina dem ay kër yoo xamee ni ay gàllankoor képp lay am seen biir. Ndax boroom kër gi nii wala tamit góor gi nii boo xamee ni daanaka ay jafe-jafe yi metti rek la nekke. Dem na sax ba ay rakkam ak i mbokki boppam génne ko kër gi nga xamee ni baayam ci boppam moom moo ko moom, waaye tamit moom ak njabootam ñoo fa nekkoon. Nan la histoire boobu demee? Li tax histoire bi yéeme lool te doy waar, ndax kii moom ak seen waa kër ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla ne ko wërsëgaloon ko xaalis bu baree bari mu am ko ginnaaw bi mu jógee bitim réew, ñëw àggali kër baayam nag, daldi fa dëkk moom njabootam, yor ay rakkam yépp uuf leen. Bi mu leen uufee nag uuf gu rafet boo xam ne dara mësta ñaaw, waaye nag suñu borom dogal mësta am ak soxnaam doom. Yàlla mayu ko bant ci soxna si nga xam ne moom la takk. Ay doomi rakkam, ay doomi magam képp lana koy jox, mu di leen na doomoo, ñii di ko bàyyoo. Bi suñu borom dogalee loolu nekk mu nekk ci loolu ni mu ko waxee pendant 9 at, Yàlla dogal nag ay rakkam yépp nag mujj nag jël soxna. Bi ay rakkam nag jëlee soxna nag, ca la mbir moo tàmbalee nag di indi xeetu ñaawteef. Ginnaaw nee na ba mu tabaxee kër ga, takk jabar, Yàlla mayu ko doom. Doom boobu ko Yàlla xañ nag indi na gàllankoor ci diggante moom ak ay rakkam yi bokkal ndey ak baay. Yan jafe-jafe la indil moom ak rakkam yi mbokk ndey ak baay? Ndax dem na ba doomi rakkam yi buñ defee lu jaaduwul mu dal seen kaw duma leen. Ay rakkam mujj nag tong ko histoire, tong ko xeex, xamal ko daal ni suñu doom daal bëggatuñ daal sa loxo di ko laal. Nee na ma yaakaar ni foofu la nattu bi yem, ndeke nattu bi dafay gën a dem ba jéggi foofu dayoo. Ndax dem na moom ci boppam ne waa kër ga ci boppam dem na ba ñuy xas jabaram bi nan ko Sa borom kër mëntu am doom, dafa ngemboo galaas. Boo fi nekkee ba yondu ba ngoon, da nga fi yàq suñu dundu kese. Lekk naan daal moo la fi bàyyi, waaye yow xam nga ne mënoo fee am doom. Wax jooju nag dem ba tiis lool soxna si, mu wax ko waa ji. Nee na ma Daawuda, ma ne ko naam. Mu ne ma jour ma sama soxna njëkk a wax ne ma samay rakk yu jigéen ak yu góor ak seeni soxna ñoo koy wax baat yu ñaaw yooyu. Nee na daf ma bett lool ak fi ma jaar ak ñoom. Waaye nag yaakaar na ni looloo gën a sedd ci wax bu ñaaw boo xamee ni ay mbokkam ay rakkam dañ ko koy wax. Waaye nag wax bi gën a ñaaw mu ngi ñëw ci kanam. Ndax keroog bi nga xamee ni soxnaam dem na ba wax jooju naqari ko, nee na soxna si xëy suba ne ko daal faw ma delloo suñu biir kër, ndax xas yi may xas yi ñu may xas ak gàcc yi ñu may teg mënuma ko dékku mukk ci kaw suuf. Li ma gis daal mooy foofu ma dem. Nee na Daawuda keroog bi ma woowee sama waa kër yépp, muy samay rakk yu jigéen ak yu góor, wax leen boobu baat bu ñaaw. Nee na keroog boobu la sama àdduna yépp tukki keroog. Keroog la ay rakkam xamal na ko ne kër gii de moomu loo ko bàyyee ko moom, la nga fi jotoon tabax nag danga ko fee par perte. Sa jabar ji nekk daanaka moo tas kër gi ndax amu fi doom, toog fi daal day yàq kër gi rek. Ndekk lañ bëggoon mooy génne rakk jabaru waa ji pour waa ji mën a das bitim réew toog fa bañ ñëwati ci dëkk bi mukk, ñu séddoo li nga xam ne mooy appartement yi nga xamee ni moom la fa waa ji amee woon, muy appartement privé. Xoolal ma jooju la jëf ju ñaaw joo xamee ni nit ñam bokkal ndey ak baay ñu koy teg ci kaw seen mag bu góor boobu. Moo yor kër ga di moodu moodu, takk jabar Yàlla may ko doom, ñu jël loo def ko muy xas bu ñaaw di ko xase. Ne ba bëggee génnee soxnaam, ndax ñu ngi ko naan da nga occupé fii appartement, da nga fi occupé salle ak i néeg te amoo fi doom. Yàgg bi nga fi yàgg ne intérêt képp moo la fi bàyyi, mooy suñu alal mag bi nga xam ne moom nga bëgg a jëfandikoo, alal boobu daal du nangu nga di ko jëfandikoo. Di ko tafantoo ay baat ba ndaw soosu mujj tas sëyam mujj dem. Jëkkëram nag tey jii muy moodu moodu nekk ca Hollande, woote fi wax fi baat bu rëy, wax ne moom depuis 4 at a ngi nii yoo xam ne tànkam teguwul Sénégal, waaye ne ma ngay sàkk pexe moom ngir tàggaloo ki mbokkam faw ilaa yawmi diin abadan, ndax fi ñaaw fi ñu jaare ak moom. Loolu nag doon lu tiis lool ak a doy waar tamit lool. Kon yaakaar naa ni àdduna ba léegi mu ngi metti, dañuy wax ba sonn rek, waaye ñiy bon ba léegi ñu ngay bon. Xam nga ne lii ñaaw na te metti na lool, metti na lool, ñaaw na te metti na lool. Ginnaaw nag dañ dëgganteeg moom mu wax ñi la kaddu, ña ngi koy soññ lool nag, ndeysaan, ne ko daal faw rek nga muñ, ndax sénégalais ni mel, nit ku ñuul la ni mel ci xeetu ñaaw def, boo koy wax sax sa xol ni jeex. Xanaa rek di yemal yooyu kaddu ngir kenn ku ne ci yéen mën ci jël ay njariñ, xam ne doom Yàlla koy joxe. Ku ne sëy na te bëgg am doom Yàlla xañ na ko, kon doom Yàlla koy joxe. Kon ni ma ko yàgg waxee rek, xibaar yi du xaste, du uñu sutura, du werante, waaye day layante biir. Ni ma ko yàgg waxee, abonné bi ngeen di abonné ci seen bi doon na tamit seen ndimbal, doon suñu ndimbal. Woote bi ngeen di woote ci numéro bi ñu nekk ci bande l'écran bi moom mooy seen numéro. Saa bon ci woote rek di ngeen ñu mën a jot. Jërë ngeen jëf.